Loo xam ne bu dee baat bi baatu tubaab ci la ko ñu bari gën a xamee, muy li ñuy wax complexe, maanaam xeeb sa bopp. Muy jàngoro joo xam ne yàgg naa am, waaye daa mel ne ci ñun ñi nga xam ne ñooy nit ñu ñuul ñi, jàngoro yooyu ci lay gën a dal ci ñun. Dañoo complexe ci wàllu àdduna, am complexe ci wàllu diine, te loolu buñ ko defee ñàkk xam moo koy jural. Xam ne moom ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, ñi fi nekk mooy ku gëm wala ku gëmul, ab jullit wala ngeen yéefar, waaye ñun ñëpp ma benn lañ. Waaye ñun nag wala neex nga boole ba ñu yem ci Sénégal rek nga boole ko ñun nit ñu ñuul ñëpp rek, jàngoro yooyu moom dañoo dal ba nga xam te jàngoro bu la dalee nag faaw nga xam ne dangaa feebar nga jéem a faju. Waaye jàngoro ji moom lu mu fi yàgg-yàgg te fajuñu ko day gën di yokk rek. Kon ci loolu ci lañu fas yéene waxtaane. Baada auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa min ayatihi xalqu samawati wal ard wa ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum inna fi zalika laayatin lil alamin. Suñu boroom nee na bokk na ci kiimtaanam bind gi nga xam ne moom la bind asamaan ak suuf, waaye seen wuuteeg ay làmmiñ, loolu ci kiimtaani suñu borom yi la, ak wuuteeg seeni melow. Nee na loolu ay kiimtaan la ci ñi nga xam ne dañoo amee xel. Kon suñu borom fu suñu borom xel lay waxee, asamaan si mu bind kiimtaan la, ndax xoole ni mu bind asamaan si, loo xam ne doone suñu borom fenn la xoolee asamaan si bind ko, suuf si doone ko fii la ko xoole, moo koy inventé def ko. Langue yi ni ñu wutee adduna bi kenn xamul ñaata langue moo fi ne. Sénégal gi boo ko jëlee ñaata langue moo fi ne kenn xamul, te langue yi kenn du la wax ne fii la jógee. Langue yëpp suñu borom moo ko indi, ñu ne moo leen jox seen langue bopp. Waaye couleur itam noonu la demee, nit ñi dañoo weex, ñii ñuul, ñii jaune, ñi am benn couleur bu ne. Waaye loolu kiimtaan la ci suñu borom. Kon ñun ñi nga xam ne dañoo ñuul, ñuul gi ñu ñuul, dañuy xam ne suñu borom moo ñu bind ñu ñuul gi ñu mel. Ki nga xam ne dafa xees, suñu borom moo ko génne mu xees. Ki jaune, suñu borom moo ko génne mu jaune. Ki nga xam ne dafa weex, suñu borom moo ko génne mu weex. Waaye amul ngëneel ci diggante couleur yooyu. Lépp kiimtaan la goo xam ne suñu borom da ko indi ngir ñu waaroo ci. Suñu borom bu defoon ñëpp ñu ñuul, dañuy jàpp ne suñu borom kon lu ñuul rek la mën a bind. Bu defoon ñëpp ñu xees, ñu ne suñu borom xonq rek la mën a bind. Bu ñëpp sonal, ñu ne suñu borom son rek la mën a bind. Waaye ngir kiimtaanam mooy waral mu bind ñii ñu ñuul, ñii xees, ñii weex, ñii gudd, ñii gàtt, ñii am yaram, ñii tuuti. Loolu kiimtaan suñu borom la. Waaye kon amul complexe yow mi nga xam ne da ngaa ñuul nga jàpp ne ku xees gi dara gën a dara. Kiimtaan la goo xam ne suñu borom moo gën couleur bii ak fu ne suuf su ne muy li nga xam ne mën nañ faa dëkk mu defal leen fa. Boo demee ba ci jur yi wala ci rab yi nga xam ne ñoo nekk ci géej gi, ñenn ñu ne fan nekk seen suuf sa, suñu borom day indi ñoo xam ne ñoo fa mën a dund mu dëkkal leen fa. Ñun ñi nga xam ne fii ñu dund nga xam ne dafa tàng, suñ couleur bii moo mën a accepter climat bi ñu nekk te duñu wàññi dara. Ñeneen bu ñu ñëwaatoon rek mën nañ ci am ay feebar. Kon ñun fi nga xam ne fi la ñu suñu borom wàccee moo tax mu indi ñu couleur bi ñu mel. Waaye couleur boobu lu bari ci historien yi jàpp yi boo jaaree ci wàllu ñuy nettali histoire, lu ci bari li ñuy wax daanaka wax yoo xam ne duñ ko teg fenn. Xeeb nit ku ñuul la ci leen koy jëlee, naan nit ku ñuul fii la cosaanoo. Boo demee ci tubaab yi nga xam ne ñoo gën a ñàkk xam-xam, ñu naan ci golo la soppi ko yu demee noonu, ay wax la yoo xam ne teguñu fenn. Suñ borom nit ñu ñuul ñi da leen a bind nii ñu mel noonu leen bindee, ñu xees ñu weex ñi nii leen bindee noonu lañ mel. Amul fenn foo xam ne nit fii la jógee nangam nangam, loolu amul fenn. Couleur la boo xam ne suñu borom moo ko couleur nit ñi nii lañ mel. Kon kenn gënul kenn, couleur yëpp suñu borom moo ko couleur. Moo waxaat ne wa rabbuka yaxluqu ma yasha wa yaxtaaru wa ma kaana lahumul xiyaratu subhanallah wa taala ma yushrikun. Suñu borom nee na mooy bind lu ko neex, mooy tànn lu ko neex. Ñi nga xam ne dañoo gëm suñu borom moo leen tànn ñu gëm, ñi nga xam ne mooy weddi suñu borom moo leen tànn weddi. Kon couleur ak gëm ak weddi lépp coobare suñu borom la. Kon nit nu mel rek nga xam ne suñu borom moo ko bind noonu. Mu waxaat ne alaa lahul xalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Mu ne mbind ak mbir yi lépp mu ngi ci loxo suñu borom. Kon mbir mu ne rek suñu borom moo koy dogal. Kon lépp dañ koy bàyyee suñu borom, xam ne suñu borom mooy dogal lépp lu mu dogal nga xam ne noonu la.
Mu waxaat ne hadis la naan Abi Musa al Ashari radiyallahu anhu qaala qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam inna Allaha ta'ala xalaqa Aadama min qabdatin qabdaha min jamil ard fa jaa'a bani aadama ala qadri al ardi minhum al ahmar wal aswad wal abyad wal asfar wa bayna zalika wa sahlu wal usn wal xabis wa tayyib. Axrajahu Tirmizi. Abi Musa al Ashari, Yàlla na doolu gërëm, mu ne yonent bi wax na ne Yàlla moo bind aadama ci ngëb yoo xam ne ci suuf si la ko bind. Maanaam bi muy bind aadama, fenn fu ne ci suuf si rek dafa yónni ñu indi ko am ngëb, tibb fii, tibb fii, tibb fii ba àdduna bi daj, ñu dajale ko ngëb yooyee ci leen bind aadama. Nee na ba mu ko bindee, comme suuf sépp ci àdduna bi lépp am na ci doomu aadama. Ku xonq ki ca ngëb boobee xam ne suuf su xonq la woon moo indi couleur bu xonq bi. Ki nga xam ne dafa ñuul, suuf sa nga xam ne dafa ñuuloon ca leen di couleur bu ñuul bi. Ki nga xam ne dafa weex, ngëb suuf sa nga xam ne dafa weexoon ca leen di couleur bu weex bi. Ki nga xam ne dafa jaune, couleur jaune bi mu indi suuf sa mu tibboon ci la indi. Kon couleur yu doomu aadama yépp mooy ngëb yi nga xam ne moom la suñu borom bindoon ci moom aadama moo ñëwaat ci sëtam yi. Kon yépp couleur yi suuf yi mooy couleur nit ñi rek. Kon amul couleur boo xam ne bii moo gën bii wala bii moo gën ba loolu amu ci. Mu waxaat ne alam tara anna Allaha anzala mina samaa'i ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuhu wa minal jibali judadun biidun wa humrun mukhtalifun alwanuhu wa xaraabibu suud. Mu ne ndax yow gisoo ni nga xam ne noonu la sunu borom di wàccee ndox mi ci asamaan si, bu ñëwee, maanaam bu tawee ba pare, muy ne ci ay meññet yoo xam ne dañuy wutee couleur. Comme meññet yi bi ñu ñëwee, maanaam liy saxal suñu borom, boo xoolee ci ñiy sax couleur yi fleur yi benn wute su morom, couleur bi day mel nii, bii mel nii. Boo xoolee ci montagne yi, doj yi am na yoo xam ne day weex, ñii day xonq, doj yi day ñuul. Mu daal wa mina naas wa dawaab wal an'am muxtalif alwaanuhu kazaalika innama yaxsha Allah min ibaadihi ulama inna Allaha azizun xafuur. Nee na ba ci nit ñi tim noonu la couleur yi di wutee, ba ci jur gi, xar yeeg bëy yeeg fas yi yépp loolu gis ay couleur lay am yoo xam ne ay couleur dafay wute. Nee na daal ñi nga xam ne ñoo gën a ragal Yàlla mooy boroom xam-xam yi. Kon ni ma la ko waxee, lépp loo gis am nay couleur. Boo demee ci ñax yi day ami couleur, boo demee ci montagne yi day ami couleur, boo demee ci suuf si day ami couleur, boo demee ci xar yeeg bëy yeeg nag yi day ami couleur. Kon lépp ay couleur la. Kon couleur yépp couleur yi suñu borom la. Waaye complexe googu dafa yàgg ba nga xam ne nit ñi dañuy jàpp ne lii lu normal la. Ba demee ba suñuy wax yi ñun ñii, loo xam ne ñun lu ci bari dañ koy jiiñ tubaab bi, naan tubaab bi dañoo jàppee nit ñi ñuul ñi nangam nangam di wax, waaye ñun suñu bopp ñoo gëmul suñu bopp. Ndax day am wax yoo xam ne yu ñuy wax yoo xam ne wax yi ku ñàkk gëm sa bopp ndoo ko indi. Boo ci exemple ñun ñuy wax nii, koo xam ne dafa civilisé di toppatoo boppam, ñun lu ñu koy wax diw dafa tubaabe. Kon nga xam ne ñun dañoo gëm ne ñun waruñoo civilisé. Comme ku civilisé ñu ne tubaab la, boo solee yére yu rafet ñu ne yére yi dafa tubaabe. Kon ñun waruñu am yére yu rafet, comme tubaab mooy sol yére yu rafet noonu la. Boo ñàkkee caaxaan ñu ne diw allemand la. Kon ñun ay nit caaxaankat lañ. Comme ku ñàkkee caaxaan ji ñu ne allemand la. Kon ñun dañoo jàpp suñu bopp ñun ay caaxaankat lañ. Boo nekkee koo xam ne ku xees wala ku am yaram kawe ñu ne diw américain la. Kon daal ñun wutul suñu bemb wenn melo woo xam ne bu baax la, lépp lu baax lu nañu jël ko jox ko ñeneen. Kon ñun ñoo tooñ suñu bopp. Wax la yoo xam ne yu ñuy wax yoo xam ne dañ ko war a bàyyi. Booy askane nga askane diw ku civilisé nga daa ko nitug lislaam la, xool ni mu civilisé. Nitug diine day civilisé. Boo ñàkkee caaxaan caaxaan ko ku ne xam ne moom lislaam dañoo wanante gannaaw ku dëggu.
Waaye ñun ñoo leen gën a civilisé.
Ah, imaam nga
Ci toilette doo yor ndox di sangu, du sangu yor ay sarbet di fomp sa yaram.
Ah, ni ko imaam di waxee.
Dañuy sangu saabu la ñuy sangu.
Mooy ñàkk xam suñu bopp ñi.
Tooyal sarbet di sangu sa loolu la ñuy def ñoom li ci gën a bari.
Ñun dañoo xamul suñu bopp ni ko imaam waxee. Ñoom boo jaxasoo ñoom rek xam ne ñi civilisé wul. Waaye ñun suñu kaw gi nii xool day tax ñu xeeb suñu bopp ba bu ñu tubaab bi day xeeb ñun ñoo xeeb suñu bopp. Kon xeeb boobu la ñu war a bàyyi suñu bopp. Dem na ba ci suñu kilifa yi àdduna yii, suñu président yi, bu ñu toogee président yi tubaab yi dañuy jàpp ne ñoom ay ministre wala ay surga lañ, yopp rôle yoo xam ne dañuy mel ne tolluwul garaat. Président nga muy président lu mu la ëppale dafa jiitam réew nga jiit, ñee dañ koo tànn jiital ko, ñun ñu tànn la jiital la, mais day wàcc sa bopp. Il faut ñu xam ne wàcce suñu bopp gi ñuy wàccee ñu bàyyi ko. Ba dem na ba ci njiit réew yi bu naree wax loo xam ne amal na importance duñ ko waxee ci réew mi, day dem ba ci tubaab yi di ko waxee foofu.
Waaw, mas ngaa gis benn président tubaab di ñëw suñu réew yi di wax loo xam ne moom la concerné seen réew? Doo ko gis. Il faut ñàkk fulla gi nga xam ne ñoo ñàkk fulla ñu changé ko, gëm suñu bopp, xam ne ñun nit leen comme ñëpp rek. Dem na ba yëmul ci àdduna bi waaye ci diine ji. Dem na ba ci nit ñu ñuul ñi dañoo jàpp ne ñoom arab yi ñu leen ëpp diine. Loolu tegul fenn. Diine am njàng la ak jëfe. Arab yi am na arab yoo xam ne arab boo xam ne duggul école moo ngi mën a yem, xamul dara. Langue arabe bi dina ko dégg waaye diine loo ko ci laaj xamul ci dara parce que jàngu ko. Diine dañ koy jàng, boo ko jàngee yàgg arab ba nga xam ne moo naam arab yéen a bokk yem, waaye arab boo xam ne jàngul dara moo yow yem, xamul dara. Diine dañ koy jàng, waaye ñun dañuy jàpp ne boo arab ñëw rek yorob sikkim yow daal macha Allah yow mun na yax ñu la jiital ci kanam te maanaam xamoo dara sax. Il faut ñu bañ a xeeb suñu bopp. Ne ko Cheikh Ahmadou Tidiane radiyallahu anhu ko waxee la maktum, mu ne Sénégal, mu ne suñu borom bu xeebee diine Sénégal gii ba muy gis faneen fu ko tane, ñun kenn ëpp ñu diine. Moom dafa jaxasoo arab yi moo xam ne leen ñun du ñuy gis rek ay julli leen, soo xam ne say maam boo compté ba say maam yam ñëpp ay julli leen. Waaw, bu nu ko def sa ab tuubeen mel ne da nga xamul dara ci diine ji. Kon wala àdduna bu ñu ko jàppee tubaab bi defee ne ñoo ñuy gën wala dara, wala diine bu ñu jàpp ne kenn moo ñu gëm dara, diine ji diine ji la rek. Il faut ñu gëm suñu bopp nag. Yëmul ci loolu, dem na ba ci suñu jigéen ñi, ñi cëpp ci jigéen ñi seen couleur bi nga xam ne moom la suñu borom jox neexu leen. Naqar gi mooy dañ koy xeesal. Comme suñu borom dalaa bind nga ñuul, nga ne ah suñu borom couleur bi nga bindal neexu ma moom, xaaral ma soppi ko mu xonq. Waaye yow mi nga xam ne yaa ngi xeesal, boo nee tubaab bi nga xam ne dafa xees gënoo ma, mu ne ah yow ko yaa bëgg a mel ne man, parce que man bëgguma mel ne yow. Ki nga xam ne nee ko gënoo ma ba pare bëgg a mel ne moom, ñaari wax yooyu mu ne su koo dégg. Suñu borom jox la karaw goo xam ne dafa yem, suñu karaw bu guddul, nga ne ah karaw gi neexu ma, karaw gi nga xam ne tubaab bi moom karawam dafa gudd, naa jël leneen taxal ji ba mel ne tubaab bi. Kon yow yaa wax sa bopp ne tubaab bi moo ma gën, kenn waxul la ko, yow yaa wax sa bopp ne nii ma mel neexuma, couleur bi ma mel neexuma, karaw gi moom neexuma, nii tubaab bi mel moo ma neex. Boo wëlbati ko ne ko gënoo ma, moo xam ne da ngay caaxaan. Kon ñu bàyyi xel ci seen bopp loolu, couleur yi ñuy am xam ne noonu la suñu borom bindee, nit ñi mel ay nit leen, ay gëm leen, borom xam-xam leen. Dem na ba ci yaatu, gën naa yaatu ba ci maanaam projet yi taxaw ci réew mi. Benn projet boo xam ne bu mag la bi ñuy tabax, yéen déglu leen ne ban commencé tabax ba nga ni yenn aéroport yi defar, stade yëpp doo gis doomi Sénégal di ko defar. Keneen la ñuy jëlee faneen mu ñëw jiite entreprise, te bu ko jiitee moom la ñuy fay xaalis ba mu jëlaat ay sénégalais ñuy liggéey liggéey ba. Kon léegi suñu école bi bu ñu tëj ko, comme ñun jàng-jàng duñu defar dara, ñu daal day topp ci gannaaw rek. Kon nañ bàyyi tubaab bi léegi ñoom ñuy jàng, bu ñëwee ñuy employé ñuy liggéey, parce que loolu lañ gëm. Am réew nan lay développé ci ay jàmbur ñoo xam ne lay bës toujours nga gën a wàcc, ngay sukkandiku ñoom foo jëm. Il faut ñu xam suñu bopp, gëm suñu bopp tim. Li ñuy jàng boo xam ne mënuñu koo jariñoo, ñu tëj école yi ba ñuy jàngati, parce que ay milliards yu jeex nga koy financé njàng mi, te yow amul lenn loo xam ne looy tabax bu jël sa doomi réew ñu defar ko. Kon léegi nañ tëj école yi rek, bàyyi nit ñi boo tubaab bi ñëwee du ñu liggéey rek, loolu moo ci am solo. Loolu nag yaatu na ci jigéen ñi, day dem waaye ba léegi yëmatul jigéen ñi, léegi góor ñi ci boppam léegi dañu commencé di xeesal. Góor magam jëmu ñëw naa la ah temps yi kat damaa ñuul. Waaw, boo ñuulul nooy mel? Yow nit ku ñuul nga ne damaa ñuul temps yi. Dem na ba ci roy gi ñu bari léegi ñuy yor ay sikkim comme man, waaye la jëpp roy ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Basketteurs yi américains yi nga xam ne temps yi dañoo tuub dugg ci islam di yoru sikkim, temps yi sikkim yu bari fi ne ñooñu la ñuy roy. Waaye yonent salaam kañ la amoon sikkim bu rafet masha Allah, waaye jiimu ñoo xam sax yonent bi nu meloon. Waaye bi ko tubaab yi ak américains yi commencé yori sikkim, ñu leen toppandoo ci roy sikkim bi. Yow roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que américains yi ñoom dañoo dugg ci diine, xam ne yonent bi salaam dafa amoon sikkim, ñuy roy di topp sunna. Yow nag léegi nga topp sunna, yow ngay wër bi waat di ren roy ci ñooñu, ñàkk fu la mënta passé loolu. Bu ko defee loolu sama classe yi ñu mel ne Abdou Fatah ñoom Ndiaye seen wàll am nañ ko ci jaaykatu xeesal yi, ma ne dama leen a jege waaye bokkuma jë. Ñooy jàppale jigéen ci lu bari ci demee noonu. Xeesal maanaam pexe la moo xam ne Iblis da koo def ngir di contrer sa borom. Suñu borom tere ko ñu koy digal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere tamit ko yokk karaw ak ko koy yokkal.
Kon ñu bàyyi ci xel ci loolu. Moom lu bon moom lu mu yaatu yaatu tax mu baax tim. Moo tax suñu borom na ne yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda llaahi atqaakum inna llaaha aliimun xabiir. Suñu borom nee na maa leen bind ci góor ak jigéen. Suñu borom mooy bind góor, mooy bind jigéen, def leen tim ngeen di ay peuple ak ay giir. Waaye ngir lan? Ngir ngeen xamante. Suñu borom bu defoon ñépp ñuy waxi wolof, kenn du ci xàmmee kenn. Moo tax ñu def kii muy wolof, kii muy alpulaar, kii muy séeréer, lépp suñu borom nga ngir ñu xamante. Boo gisee séeréer bi xam ne kii séeréer la, wolof bi nga xam ne kii wolof la, pour ñu xamante. Waaye bu ñépp nuroo woon nekk benn couleur, kenn du xam morom bi. Moo tax suñu borom def différence nit ñi. Nit ñi luñ bari bari duñ nuroo. Langue yi itam noonu lay wutee ngir ñu xamante, xam ne kii mooy diw, kii mooy diw. Loolu rek la sunu li taarafoo. Waaye nag ka nga xam ne moo gën a ragal ci Yàlla ci yéen mooy ki gën a tedd. Kon gëneel gi mi ngi ci ragal Yàlla, amul couleur. Képp koo xam ne daal moo la gën a ragal Yàlla moo la gën, moo xam couleur bu mën a am rek. Kon ñun bu dee jàng lii gëm ko, suñu borom mi nga xam ne moo bind lépp moo ko wax, nee na ki nga xam ne moo gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Waaw, léegi jeex na, nañ fas yéene ragal Yàlla rek. Ku la gën a ragal Yàlla moo la gën. Kon gënee amul couleur. Moo tax an Abi Hurayra radiyallahu anhu qaala qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Yoon sala wax na ne Yàlla du xool ci seeni melo, du xool ci seeni alal, waaye li muy xool mooy seeni xol ak li ngeen jëf. Noo mën a mel sa couleur yaram, moo xam ne ngaa rafet wala dangaa ñaaw, noo mel Yàlla xoolu ko. Alal ji loo bari bari ak loo ñàkk-ñàkk sa borom xoolu ko. Li muy xool mooy gan sa xol, nga am xol bu sell, gëm Yàlla, bokkaale ko dara, di jëf jëf ju baax. Loolu rek la suñu borom di xool, waaye yeneen xoolu ko. Kon nañuy fas yéene raxas xol yi, setal xol yi, def Yàlla kese, bañ ko bokkaale dara, day jëf lu baax. Boo ko defee loolu la suñu borom xool, leneen loo def nag xoolu ko. Yow booy jëf te suñu borom xoolu ko, la ngay jëf amul njariñ. Kon nag li suñu borom di xool, na ko borom xam-xam wax nee na doomu aadama da koo jaaxal, ndax moom bu xëyee day kanam gi daal nga xam ne moom lu nit ñi xool moom lay raxas. Da ngay sëlmu, fomp ba mu set, seetu, diw fii ngir nit ñi lay xool, kanam gi am bañ a problème. Waaw, xol bi nga xam ne moom la suñu borom di xool, da nga bàyyi ko mu tax tilim bi bëggee dee. Suñu borom du xool kanam gi, xol bi lay xool. Loo raxase kanam gi, raxase ko xol bi. Gisu nit ñi amul njariñ, nit ñi amuñu dara, mënuñu laa fay, du la def dara. Waaye suñu borom bi nga xam ne mooy xool, fas yéenal sa xol bi nga xam ne moom lay xool mu set wecc, dara bañ cee nekk. Nit ñi ne la ñuy xool, bu taxee baax na, da ngay foom mu set rek, waaye xol bi faaw ñu jéem a raxas xol yi mu set, moom la suñu borom di xool. An Abi Dharr radiyallahu anhu qaala anna nabi sallallahu alayhi wasallam qaala lahu unzur fa innaka lasta bi xayrin min ahmar wala aswad ila an tafdulu bi taqwallah. Abi Dharr yàlla na Yàlla doole gërëm nee na yonent bi nee na ko xoolal sa bopp, ne ko yow gënoo kenn, moo xam ci ku ñuul wala ku xonq, lu may danga koo gën a ci ragal Yàlla. Mu ngi nga xool sa bopp, xam ne kii xonq ki wala ku ñuul ki gënoo ci kenn, lu may nga gën koo ragal Yàlla rek. Boo gënee ragal Yàlla rek laa yaa gën, waaye moom bu la gënee ragal Yàlla couleur bu mel moo la gën. Kon gënante bi mi ngi ci ragal Yàlla rek. Yonent salaam ci maanaam aj ga mujj aj mooy addu tàggoo ba yitu wadaa, bokk na ci xutba mu ne ayyuhan naas allah inna rabbukum waahid wa inna abaakum waahid ala la fadla li arabin ala ajamin wala li ajamin ala arabin wala li aswadi ala ahmar wala li ahmar ala aswad ila bi taqwa anaasu min adam wa adam min turab. Yonent salaam ci aji googu nee na yëg leen ne ngeen xam ne seen borom benn la, seen baay tim benn la, ñëpp Adama moo leen jur, benn baay lañ ci leen soxo, mel maam leen soxo mooy Awa, Adama ak Awa ñëpp ci leen jóge. Mu ne amul ngëneel arab ci xajam, arab gënul nit ku ñuul wala nga xajam koy làkk, ku ñuul ku tim wala xajam bi gënul arab, lu may ku xonq gënul ku weex, ku xonq weex gënul ku xonq, lu may ragal Yàlla. Mais nit ñëpp ci Adama leen bàyyi ko, Adama ci suuf la jóge. Kon ñëpp dañoo bokk fu ñu jóge, ñëpp ci Adama la jóge, Adama ci suuf la jóge. Ku xonq gënul ku weex ki, ku weex ki gënul ku ñuul ki. Ngëneel daal mooy ci ragal Yàlla rek. Moo tax boo demee ci Masaalikul Jinaan, téere boo xam ne bi Sëñ Tuubaa bi mu ko bindee ba pare mi ngi ciy wax pour couleur bi mu am Muy bañ nit ñi, comme nit ñi bu ne am na ñu bari ñoo xam ne boo nee téere bi ko taal nit ku ñuul la rek, dañuy jàpp ne moom téere bi du am solo. Waaw, mu ciy wax ci leeral ci demee noonu, mu ne wala yasudduka madal asmaani an axsihi kaw nii mina sodaani. Mu ne sama téere bi ma def bu mu la ko dëdduloo diirub jamono, maanaam loo nekk ci àdduna bul bañee jàng téere bi ngir man mi nga xam ne dama ko def may nit ku ñuul rek. Comme téere bi da ngay xool téere bi est-ce que amal na njariñ wala amul njariñ, waaye boo nee nit ku ñuul moo ko taalif rek nga ne ah koo de du am solo teg ko fële. Nee na bu mu la ko dëdduloo ngir nekk gi ma nekk nit ku ñuul bu mu tax nga bañ a yër sama téere bi. Is akramul ibadi indallahi aksarum taqwa bil istibaay. Nee na ki nga xam ne daal moo gën a tedd fa Yàlla mooy ki nga xam ne moo leen gën a ragal Yàlla, moo leen gën a taqwa ci lu benn werante. Kon complexe boobu dafa deñoon ci moom bu yàgg, mu ñu koy jàngal nag pour mu denc ñun, waaye daa mel ne tamit daa nga xool ñu wala dégluñu ko. Mu ne bu mu la dëdduloo sama téere bi ngir man mi nga xam ne da koo def muy nit ku ñuul, bu mu tax nga bañ a liir sama téere bi. Ndax nee na ki nga xam ne moo gën a tedd ci jaam yi mooy ki nga xam ne moo leen gën a ragal Yàlla. Loolu ay indi na ko, hadiis indi na ko. Kon ngëneel moom ci ragal Yàlla rek la nekk. Mu ne fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suwal fahmi. Nee na du waral ñuulaayu yaram, du waral nit ki du am dégg, du tax ak déggam ñaawtim. Ñuul sa yaramu ñuul bi taxul nga mën a comprendre. Zéro yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi xamewul couleur, amul nit ku ñuul wala nit ku weex. Comme mu ne nit yu ma nekk nit ku ñuul du jaay nag couleur nit ku ñuul day tax doo mën a dégg li ñu wax, maanaam maanaay doo ko mën a dégg, wala nga xam ne doo dégg déggin bu baax. Kon couleur boobu amu ci solo. Kon lépp mi ngi ciy leeral ne couleur amul solo. Moom mii ba mu koy wax loolu yàgg na, histoire da ko indiwaat. Tubaab yi xam ngeen xam complexe ñun biñ ko yóbboo Gabon nga xam ne indi nañ koy ayat, waaye teewul mu taxul mu changé de mel na meloon. Ñu ne daal léegi pexe mi am comme jum nañ ko sonal mën nañu ko, nit ku ñuul dafa complexe. Kon léegi nañ ko yóbbu gànnaar fa la ci Cheikh Sidiya, kooku borom xam-xam la, wàllu mag la. Buñ ko yóbboo foofa bu toogee ci Cheikh Sidiya comme nit ñu ñuul bu ñëwatee ci moom comme dañoo complexe dañ ko fiy bàyyi dem ci Cheikh Sidiya. Bu fa yàggee du amati benn donga rek mbiram mu fay. Tubaab bi loolu lañuy xalaat. Kon ñun complexe yàgg na ci ñun, waaye li ñuy wax gëm sa bopp gi ba mu demee Cheikh Sidiya ñu laaj ko mu ne wax d'accord na, bu mu nee da ànd ak man naa ko yóbbu, ñu boole ko Cheikh Sidiya mu yóbbu ko gànnaar. Waaye premier rek Cheikh Sidiya xam nga ñoom dañ daan sàmm di bàggante, bu toogee fi mu yàgg ñu jamaat fële. Waaye sëñ bi Jóob ne ko ah yow kat sëñ bi ko da ngeen toppum ñax, man mënu maa toppum ñax moom, man du ma déplacé, man damay toog benn place, waaye fu ne nga fu xar yi fu nag yi kii rek nga jàllal fa ne man du ma def loolu. Mooy gëm sa bopp rek. Comme tubaab yi sax moom lañ ko boole, waaye teewul ba nga xam ne lii muy def moom arrangé wu ko, parce que ñun dañuy dëkk bu dee naar yi dañuy tuxu moom di dem ne màngaani, moom xamul màngaan, dafa toog benn place. Mooy gëm sa bopp rek. Waaye yi mu ci loolu gëm ca bopp daa mujj ki nga xam ne Cheikh Sidiya bi ñu ko boole loon moom daa mujj di ko way ay Cheikh Ahmadou Nihmatu Awlaha, moom daa mujj tagg Serigne Touba. Kon féebul boppam foofa, daa mujj taalibe yi naare nga xam ne ñu au lieu que ñoom ay taalibe bàyyi ko, waaye naare ñoo jóge fa di jëblu ci moom. Loolu muy gëm sa bopp. Kon nit du wàcce boppam, bu ñu wàcce suñu bopp ci diine, diine liñ ci am doy na sëkk, suñu référence yi du jeex. Adduna liñ ci am ñi ngi jàng ba foo dem borom xam-xam yi conquérir l'islam bi noonu def alxuraan yi toujours fu ñu ko def Sénégalais ñoo ci jël concours diine bu ñuy def rek Sénégal da ci am ndam. Waaye ñun am nañ diine, am ay xal borom xam-xam yu bari di fi génne ba pare nañ daanaka ñun dañoo taxaw fi taxaw rek. Il faut ñu changer gëm suñu bopp, xam ne mbir mi loolu la, nekkul ci affaire couleur. Mu ne wala tuxassis fad rabbin qad xala bi si taqadumin faqad fatajala. Mu ne ngëneelul suñu borom bul ko jagleel ñi nga xam ne dañu jiitu rek, kon boobaa da nga réer. Comme bul jàpp ne ña jiitu woon rek ñoo am lu baax, ñun mënatu ñoo def lu baax, déedéet. Comme génération yi, comme yenn salaam xarnu bi mu ne woon moom moo gën ci xarnu yi, maanaam siècle ba mu nekkoon ñoo gën ci siècle àdduna bi, ba ca topp di ca topp ba ca topp di yokk. Lu gën a sori yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a yées, waaye benn benn nit ñi nag dañuy gënante. Course bi foofu la nekk. Moom boo jéenee génération moom ñee ñoo ñu gën, waaye du tee nag nga ne comme ñoon daal ñee ñu raw mënu ci leen dab, déedéet, da ngay fas yéene dabee nañ defoon nga jaar ca rek. Abdoulaye Ibnu Omar nag Yàlla doole gërëm, ni mu doon toppee sunna mooy bu ma saan dox ci mbedd bu ñu ne ko ah fii de bu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàddoon barab sàngam, moom day daal di jàdd foofa rek. Du ne yonent bi xëy na jàddoon na fa nangam da amoon soxla, moom comme jàdd na fa na fa jàdd rek ñëwaat ci yoon wi.
Kon topp sunna mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mu tegoon tànk bu fa tegee rek teg fa, bu yàggee da nga gën. Kon ni ñuy roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy fu ne loolu jaar na fa jaar fa, bu topp lan la fa daw def. Abdoulaye Omar noonu la gëne woon nit ñi saaba yi, moom fu muy jaar rek bu ne yonent bi jàddoon na fii mu jàdd fa, waxoon lii mu wax fa. Loolu mooy topp sunna. Ñu fas yéene teg sun mu ne isruba ma uri fatan waqira ma xaaba an qablihi wa asura. Nee na bariyaana suñu borom wan cam soo xam ne ku mujj ñëw loo xam ne fàddoon ñu jiitu ñu, comme koo xam ne mën naa mujj ñëw jamono suñu borom mën na ko woon loo xam ne sax mënu ko ñu njëkk ñi. Kon nañ góorgóorlu moo fi ne rek. Kon dañuy xeer ñun ñëpp ñu góorgóorlu, bañ a jàpp mbir mi rek jamono ñu njëkk ñi rek bañ a góorgóorlu. Kon buñ góorgóorlu mën nañoo dab ñu njëkk ñi. Mi ngi indi lu koy leer mu ne fa tallu xat yubdu amaamal wabli wal fadlu li waabil daal li talli. Mu ne ci misaal buy bëgg a taw wis wis la ñëw mooy jiitu, waaye ngëneel ca waamee la nekk nag. Kon li mu koy waxee mooy du caay nag ci njëkk a ñëw rek moo gën, loolu lay misaal noonu. Comme buy doog a taw wis wis la ndaw yi mooy jiitu, waaye teewul ceebam bu ñëwee da koy faase. Kon ñi mujj ñëw tamit teew da baax. Mu ne fala tanaza'ina nasmi tadi nasal hadis ummati kal madri. Mu ne pour nga ñàkk indi preuve ci li muy wax daal, mu ne bul fàtte nasu hadis ba. Hadis ba yoon bi sax waxoon ne ummati kal matar, sama xëy dafa mel ne taw, doo xam la jiitu moo gën wala mujj la. Kon xëy yoon sallallahu alayhi wasallam góorgóorlu moo fi ne rek, ku góorgóorlu rek mën ngaa def ñu njëkk ñi. Kon ñu gën a xeer suñu bopp, ñu gën a góorgóorlu gëm suñu bopp rek. Dem na ba ci gëm sa bopp. Salman Farisi benn saxaaba la woon, ma nga maanaam mi ngi cosaanoo Iran, boobu Faris moom la tuddoon. Waaye góorgóorloom da tax ne bi ñuy xeex boo xam ne xandax lañ koy tudde, booba yéefari dañoo bëggoon a ñëw, maanaam booba julli amagun doole, ñëw bëgg a faagagal Madina, te booba julli amagun ay moyens yoo xam ne mën leen défendre. Salman Faris mi moom moo leen indil pexe moo xam ne ci lañuy def ba ci lañ gañee xeex ba. Kon gëm na boppam, dëkkul Makka, du arab, waaye teewul comme xalaat la rek, mu xalaat ne comme fas mënta jéggi ay kàmb, te yéefar yi ay fas lañ yor pour ñëw attaquer Madina, te waa Madina boobu amuñu doole pour défendre leen. Mu ne dëkk bi yëpp dañu ko wër ay kàmb, gas ay kàmb, gas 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 kàmb, bu fas yi ñëwee duñ mën a jéggi. Yéefar yi ñu mën taxaw di sànni xeer, ñun tamit ñu taxaw di sànni xeer ji rek, waaye dina si ñun xeex ba noonu la ko def ba gañe. Moo tax yoon bi sax daa wax ne Salman minna, Salman min ahli bayt. Bi ñu commencé séddoo ñu ne kenn ku ne wala muhaajir neen Salman ci ñu la bokk, waa Ansaar ne Salman ñu bokk, yoon bi salaam moo ne Salman moom ci waa kër gi la bokk, ahli bayt ci la bokk. Moo ne du arab, dëkkul Màkka, waaye gëm boppam te tax na yoon bi salaam boole ko ne Salman ci waa kër gi la bokk. Boole na ci yoon bi salaam wax ne bi mu rañaanee, maanaam boobu suñu borom da ko wan àjjana, nee na mu dégg ci àjjana ba ay kurkur, maanaam lu yëngutu. Mu laaj ko Jibril, ne ko Jibril loolu yëngutu lu mu doon? Mu ne ko loolu de dalli Bilaal la, Bilaal ibn Rabah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dégg na ko ba mu demee ci àjjana muy ñaxaas ñaxaas ak i dàllam. Kooku nit ku ñuuloon Éthiopie la jóge woon, waaye gëm boppam la def di jaamu Yàlla. Ab jaam la woon fële, waaye dafa mujj dabe. Ba yonent bi salaam nee na laaj na ko Bilaal, yow lan nga ma jiitu àjjana? Lan jën ji bu baax nga def ba jiitu ma àjjana? Yonent bi moo koy laaj. Mu ne ko ah, man de xanaa li ma xam daal mooy boo xam ne toj la naa lal ma jàppaat, te bu ma jàppee rek julli ñaari rakk, man daal loolu laa xam, xam naa loolu lay def na. Waaye xoolal kii, est-ce que gëmul boppam? Nit ku ñuul la, yëkku Éthiopie gii doonoon ab jaam fële, Seydina Abubakar jël ko goreel ko, waaye dafa gëm boppam jaamu Yàlla ba yonent bi salaam naa ko loo ma jiitu àjjana. Kon ñu tam nu gëm seen bopp rek, bu gëmee seen bopp lépp mën nañu ko am rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.